Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Bawol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jado. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàkk bëre, dàkk mobiliser, dàkk ambiance ci lamb ji. Déglul ma grand combat bi: Mbay Guy gi, doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngemboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Tafa Leer numéro 2, ndaanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak doomu Jolof, xale bi mën a bëre lool. Modou Anta numéro 2, doomu Thiès, war a jàkkaarloo ak Saa Yaraax. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñaan, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar, ndax Assane ay ndaanaan rek la boole. Assane Ndiaye ak waa Bawol Production nag dese lu ñu dara amateur. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Distingo Tibet. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawol TV. Naar Fall mu ngi leen di nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñu tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génne ba ñu jël saat suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne. Ne leen fi actualité lamb ne di leen fa dugg waxtaanee ko. Waaye tey ñu dalal kenn koo xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci lamb, ndax liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi ko ciy def, liggéey boo xamante ni yaakaar naa ni mu ngi koy def te Yàlla tax, di ko def ak passion. Yaakaar naa promoteur taxawal combat am, nga toog ci TikTok bi di ci wax wala nga toog ci TikTok di publier, loolu amu ci avantage. Mais promoteur bi nga xamante ne moo taxawal bis bi am na ci avantage. Ñu ko ciy félicité bu baax a baax ci liggéeyam bu rafet, macha Allah. Ñu ngi koy suivre, mu nekk nit ku baax. Aïdara moom lañ dalal tey, fas yéene waxtaan ak moom. Mbokk yi, tey dinañ waxtaanee lu bari man ak moom. Yaakaar naa sama jotaay ak moom ku ne yàqamti woon na ko. Duñ def nag dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Aïdara, nuyu naa la, siyaara.
Waaw Naar Fall, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant samay waajur, di ñaanal sama waajur bu góor, sunu borom yërëm ko te xare ko àjjana, ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir suuf si. Di ñaanal suma yaay, suma gàllaaj, suma doole, suma lépp, sunu borom bàyyi ko fi ba mu màgg fekkee sunu njëriñ. Di nuyu sama sëriñ, sama wasila, maam Thierno Aïdara Mbacke, borom daaru Mbacke Balaay sa dundal rek, yaa tax tiitunu, yaa tax xiifunu, yaa tax marunu. Di siyaar waa Daaru Muxti, di siyaar waa Touba, di siyaar waa Sam yabal sama dëkku maam, di siyaar tamit waa NGB, sama waa koñ, rawatina koñu Gaynde. Di bëggee sit sunu mbokk internet yi nga xam ne ñoo toog jàkkaarloo li ci réew mi di Baol Baol TV di seetaan, di siyaar tamit waa TikTok bi, di jël nuyoo bi di ko tex ci loxo Fernando. Jaajëf Naar Fall.
Am na solo. Fi may njëkkee ak yow mooy Aïdara, tey dañoo ñëw fekk la fii ci Grand Yoff ci xew ki nga xamante ni mooy Duudu. Ku xam Duudu xam ko ci wàllu caméra. Tey sa digganteeg waa làmb ak sa digganteeg Duudu tey ba waral nga bàyyi sa lépp tey ñëw teewal.
Waaw, Duudu, comme ni ma ko waxee rek, dafa doon ku baax, wax dëgg neex Yàlla, nekk suma waay tamit quoi, ba pare am yëg-yëg ci doomu aadama. Mooy li ma tàmm di wax rek, Naar Fall. Gis nga Olof Ndiaye wax mu ne nit mun nga louer chaise, louer basse, mais nit mënoo ko louer quoi. Te tey boo xeeloo rek ci ngay xamee say nit. Waaw, daf ma yëgal bisam, wax dëgg Yàlla, mu bokk ci ñi ma ko njëkk a yëgal. Ba ma wooyee wax ma ko, ci laa xam, ci laa gën a jàpp ni kii nit la quoi, borom baax la. Te boobu ngénte bi des na un mois, mu yëgal ma ko quoi. Mu nekk nit ku baax tamit, xam nga, buur géwél tamit nekk ku baax. Te man dama yàgg fréquenté géejo Grand Yoff, xam nga, moo waral tamit ma ñëw fi nga xam ne moo di Grand Yoff teewoo bisam bi quoi. Di ko ñaanal tamit sunu borom, xale bi màgg dem ba am ndey ak baay, Yàlla sunu borom barke ko, ndax ku baax la quoi. Naar, su ma ñëwee gis waa lamb, man damay bëgg quoi, ndax dama bëgg lamb, dafa nekk suma deret quoi. Te lii day gën a dooleel lamb. Dama ñëw tat juste gis gars yi takk caméra yi, ma dégg waa ji yor micro yi, mu ne waa presse baa ngi noonu, waa lamb ji. Ma xam ne loolu mbégte la quoi, mu nekk lu rafet. Kon di rafet lu bu baax baax a baax gars yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñoom Abou Sefa ak gars yi yëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Diggante Aïdara ak làmb, parce que gis nañ liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi ko ciy def ci TikTok bi, sa diggante ak làmb.
Waa lamb dafa nekk loo xam ne suma deret la nekk. Vu que sax am na leneen lu may yëngatu à part lamb, ndax damay jàng, étudiant la quoi. Lamb dafa nekk loo xam ne dama ko teel a bëgg tamit, ma tarbiyu ko.
Sam papa dama daan toog, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, da doon ànd ak Boy Bambara. Waaw, dama daan toog di waxtaan ak moom ci làmb boobu maa ngi doon tout tànk. Dama daan jóge fii ñaari tali di dem ba Fass pour seetaani entraînement Fass. Boobu maa ngi nekk xale. Fass fi ñu doon entraîné dafa sori. Dama doon amoon sama benn copain bu ñuy wax Ndiaye Samba, ndeysaan, maa ngi koy bëggee, sama ami d'enfance la. Ci moom laa daan dem en face suñu koñ, dafa ma daan abal vélo. Vélo bi ci laal moom laa doon jël dem di seetaani entraînement Fass. Vélo bi mujj dama dem ba vélo bi dafa yàqu, amul frein, amul dara. Après vélo bi noonu laa ko doon jëlee di frein nekk sama tànk, di ko dawale sama tànk dem ba écurie Fass. Su ma daan dem ba écurie Fass sax, moo duggee di seetaan, gars yi dama naan génnal yow, mënoo fee dugg, xale nga. Dama daan obligé jël vélo bi dem teg ko ci côté mur bi, ma taxaw ci vélo bi di seetaan mbër. Voilà, léegi nag après mu nekk loo xam ne dafa nekk sama deret, ma yàgg ko bëgg, mu nekk suma passion. Moo waral fu ma dem rek làmb laay gën a waxtaanee, te làmb fu ma am rek damay dem. Muy lutte traditionnelle dama ko tarbiyu, mbëru simple yi ñu ci bëri xam naa leen, lutte avec frappe mbër yu bëri xam naa leen, dama ko yàgg tarbiyu quoi. Kon su ma demee ba wax ci rek, nekk na loo xam ne dama ko doon ci suma papa. Ba pare beneen bi tamit dama ko tarbi, bëgg ko, mu nekk passion ci man quoi, nekk sama sport préféré.
Mu nekk sa sport préféré, nga dem ba Yàlla may la xelu nga ibbi sa TikTok, ibbi sax sa chaîne YouTube. Mun naa ne lépp loo fa def ci lu jëm ci làmb la. Tey ba nga ibbee TikTok di ci wax làmb, la nga ci mës a dund loo xamante ni lii wax naa ko dund ci loo xamante ni lu ma metti la, lu la metti sa vie?
Waaw, ndeysaan, loolu dama ci sawar tontu quoi, ndax TikTok bi tey su ma demee ba gars yi xam ma, làmb la ak yenn actualité yi may wax ci TikTok bi. Sama objectif ci TikTok bi, li tax mu dugg ci sax surtout ci wàllu làmb, pour gën a dooleel mbëri ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb, bëgg a tekk ci làmb, def ay jaloore ci làmb te mënul fexe ba am visibilité. Tey bëri na ay mbër yoo xam ne bu ñu demee ba am combat, c'est grâce à man. Am na ñoo xam ne pour ñu defal benn mbër vidéo, foog ñu laaj ko xaalis. Man du ma laaj vidéo mbër xaalis na ko kaay ma defal la. Su ma gisee ne boobi mi ngi ni ci yoon te mi ngi prouvé, damay ñëw ne ko kaay ma jàppale la. Ndax bëri na ñoo xam ne ñi ngi am ay site internet, am ay télé, war a jàppale ay booy yoo xam ne ci làmb ji la nekk pour ñu mun a am visibilité, duñ ko def. Ñoom mbëru VIP la leen favoriser, te man ñëw ma pour favoriser mbëru VIP. Mbëru VIP dëgg la, ci làmb ji lan bokk, mais ñoom li ñuy am am nañ ko ba pare. Mbëri ndaw yi lan war a mun a jàppale pour ñoom ñu yegg ci kaw. Sama mbébét loolu moo tax ma ne xaaral ma dugg ci TikTok bi pour jàppale booy yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb, te di leen ñaanal ñu góorgóorlu, di leen wax ni tamit maa ngi seen ginnaaw, Yàlla baax na.
La nga ci mës a dund lu metti?
Waaw, mais TikTok bi moom maanaam surtout ci làmb dama ciy dund
tout wax ci mbër mu woo la wala nga wax ci nit mu.
Waaw, chaque jour rek yow jàppal ne saa yi su ma ñëwee critique mbër rek, jàppal ne après mbër bi mun na ma woo. Mais ndeysaan am na ci mbër yoo xam ne mbër yu nite la, dafa laa jaare sax am ak ñoom connaissance. Ndax tey su ma critiqué benn mbër rek, juste que du dara lu dul ci cadre làmb, ndax man joxuma ko mu lekk, moom joxuma ma lekk, yor ma wërsëgam, moom yoru sama wërsëg. Ñu doon yor suñu bët di gis. Tey bu ñu gisee li koy gaañ, dañuy ñëw def vidéo. Bu ñu yorul numéro, dañuy def vidéo ne ko mbër fi nga teg si tànk ba baaxul, moytul, defal li, defal li. Mais léeg-léeg di benn mbër woo ma téléphone, xam rek di xaw a actionné, mais waaw, mais du ma ko topp, voilà, du ma ko topp ci rythme boobu noonu quoi, ndax dama ko doon jàppale rek. Moo tax waa léeg-léeg nit woo ma téléphone: "Allo, waa Aïdara." Ma ne ko waa kooka la. Mu ne ma waaye doo nangam taan bàyyi sama mbër mi. Est-ce que comprendre nga? Ma xam ne kii saaga mi saaga du faj dara, te tey nga nekk sa téléphone wax ci nit ku lu ñaaw, loolu du ma déranger quoi, parce que man dund naa lu nekk, lu ne dégg naa ko, lu ne gis naa ko quoi. Dama doon jàppante lu nekk. Sama yaay dafa dem ba dama Aïdara bàyyil xeexati, bàyyil coow. Moo doon nit bu ñëwee saaga may saa ni, wala nit bu jëloon ndoxu jën wala dara sotti ma ko, Naar Fall, barke sëñ Bamba Mbacke, du ma ko répondre, du ma ko tontu, du ma ko def dara. Sama yaay moo ma tere lu bëri bëri bëri, moo tax du ma tontu ci provocation. Léeg-léeg nit woo ma téléphone: "Allo, waa Aïdara." Ma mu ne ma naa, mu ne ma ko bàyyi, dama lay bëggee, man dama laa bëgg te Yàlla tax, ndax tey yaa ngi jàppale sama mbër, gis naa ne yaa ngi koy wax dëgg, te tey am na ñoo xam ne du nga wax dëgg. Léeg-léeg mu yëkkati alal bëri jox ma, ne ma nag bëgguma nga tudd sama tur. Kon loolu su ma koy dégg rek damay gën a encouragé sama bopp man ci làmb, ndax maa ngi ci gis encouragement, maa ngi ci gis ñoo xam ne tamit ñu ngi may découragé loo, mais du ma topp ñu may découragé loo. Loolu la quoi.
Bëri na ay nit yoo xamante ni bëgg nañoo wax ak seen i mbër wala ñu bëgg a seen mbër teg fenn tànkam, mënuñu ko. Kalaasu Aïdara gi ñooy génn waxal leen li nga xamante ni bëggoon nañ koo waxal seen mbër. Kon ñu mel ni Aïdara am nañ njëriñ ci réew mi, am nañ njëriñ ci làmb. Yaakaar naa am na lu bëri lu ñu war a xam ci moom, waaye xajul ci jotaay. Nga may ma.
Waaw, ndeysaan, dafa am benn mbër bu ñuy wax Ñagas. Ñagas dafa mosoon def benn vidéo ci combat Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Mu def benn vidéo entraînement, mais xam naa ne yaram bay tàng. Après ba mu Waxee rek ci leen comprendre mu def vidéo saaga. Ba mu saaga, pour la première fois ma wax ci moom, dama def ci moom vidéo recadré ko, na ko: mbër, lii du sa cër. Lii supporter moo ko waroon def, mais pas pour yow. Yow champion nga, mbër nga, da nga nekk ci yoon. Waroo wax wax ju ñaaw. Ndeysaan, gis nga sénégalais rek ak ñoo xam ne tey bëgguñu lu dul ñu nga am problème ci dara. Am ku jël vidéo bi yónnee ko ko. Man ko ko yónnee, da ko ko yónnee pour kooku mbër mi après attaqué ma wala wax ci man lu ñaaw. Ndeysaan, Yàlla def mbër mi ba mu seetaane vidéo bi nga xam ne man dama ko doon wax dëgg. Dafa wax ni ah Aïdara, vidéo bu mu def ci man dëgg la. Te li mu wax loolay dëgg.
Kooku nit la.
Kooku nit la. Pour wala ni maanaam dëgg bu jotee rek jot na quoi, te dëgg mooy njëkk mooy mujj. Waaw, profité dama dugg Grand Yoff, sama xel dem ci benn mbër bu ñuy wax Fourière. Fourière, ndeysaan, maa ngi ni Grand Yoff, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Nekkoon mbër tamit, nekkoon daanaan ci làmb, suñu borom jël ko. Mënul lu dul ñaanal ko suñu borom yërëm ko rek te xare ko àjjana quoi. Di ko jaale waa Grand Yoff, ñoom Mobile 2, ñoom Zarko, ñoom Papa Bari Bari, di ko jaale mbër yi nga xam ne ñoo nekk Grand Yoff, ñoom Fouta Production, di ko ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana.
Macha Allah, am na solo. Aïdara, fi may duggee ak yow mooy saison bi nga xamante ni ci leen jëm, mi saison 2024 2025. Ay combat yi neex taxaw ci, macha Allah, te bëri na combat yi ci taxaw ci sa TikTok la taxawee. Ñu jukki ci rek combat bi nga xamante ne moo war a am le 10 novembre incha Allah, Assane Ndiaye Bawol Production taxawal ko. Mu war a dox ci diggante Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Tey combat boobu bëri na enjeu, bëri na coow. Tey boo ñu doon wax tuuti ci combat boobu.
Combat bu neex ak noonu naar na gars yi def très attention ci combat boobu, surtout ñi chronique ci làmb. Ndax gis naa ni bonn côté danoo jël lépp jox ko Moussa Ndoye. Moussa Ndoye ndaanaan la ci làmb, moo jiitu Mbaye Gouy Gui ci làmb. Mais làmb dafa am ay tolluwaayam. Mbaye boo xoolee dafa nekk ci yoon, te tey Yàlla am lu mu ko may kattan, te bokk na ci mbër yi nga xam ne moom Mbaye Gouy Gui maanaam xamul ay diw mën na bëre wala mën na xeex, lim mën mooy daan dem yoonam. Boo xoolee ci sortie bi mu jógee bi baas moom Marley, déggoon na ci lu nekk, te moom Mbaye Gouy Gui day dégg lu nekk, ay Mbaye Gouy Gui mënu bëre wala mu dara, te saay bu ñëwee làmb wone boppam mu daan jël bu rëy ki nga xam ne moo di Marley. Mbaye nag dafa am fu mu teg tànkam, te fi mu war a jaar diggante moom Moussa Ndoye escalier la. Mais Moussa Ndoye, waa Yarax dafa am loo xam ne da ko sas, mooy roi des arènes, mooy champion bu mag, ñëw dugg si Yarax. Moussa Ndoye jaar jaaram xaw a métti ci lamb, heure bi waroon na dépassé fii nii mook Aliou Seye 2. Yaa ngi fàttaliku Moussa Ndoye bu ñu bëree Aliou Seye 2 Iba Mar, combat bu métti bi. Tey boo xoolee Moussa Ndoye heure bi fi ñuy dégg mbëri mag waroon na ko fa yegg, mais gis nga lamb moo waxul dëgg, te ndaanaan la ci lamb, champion bu mag la ci lamb. Mbaye Gouy Gui na def très attention te xam ne ndaanaan lay bëral.
Enjeu bi ci kan la ëppee seen digg ci ñoom ñaar?
Enjeu bi man dama naan ci ñoom ñaar ñëpp. Li tax ma naan ci ñoom ñaar ñëpp, Moussa Ndoye dafa am ci lu mu jóge. Tey Moussa Ndoye bu ko Mbaye Gouy Gui daanee fan la jëm? Moussa Ndoye tey bu ko Mbaye Gouy Gui daanee fan la jëm? Est-ce que comprendre? Léegi nag Moussa Ndoye bu daanee Mbaye Gouy Gui, man dama wax ne Mbaye Gouy Gui foofu noonu du ko wàññi dara, ndax day dem redoubler waat d'effort, ndax Moussa Ndoye bu ko daanee champion moo ko daan, te dafa daan ku ne ci làmb.
Su ma la déggee mooy defet ci Moussa Ndoye la gën a bon.
Waaw, pour man defet ci Moussa Ndoye la gën a bonee. Moussa Ndoye bu jëlee defet boobu noonu nekk loo xam ne lu koy baax ci lu baax ci moom. Combat bi ndam rek la ci war a am, mais waru am sax ay nul ci combat bi. Te beneen bi dama gis instant yi moom mu am état de forme boo xam ne état de forme bii lañ ko doon xaaree.
Moom Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye ba mu demee xaw ma dëkk entraîné ñëw, ñu gis Moussa Ndoye biir bi génn, yaram bi xaw a funki. Ma def vidéo, ma ne ko Moussa Ndoye lii daanul Mbaye Gouy Gui de. Mbaye Gouy Gui boo bëree moom benn combat bu yàgg, gis naa ni nekkul lu lay arrangé, mais nekk ne Moussa Ndoye dafa am lu mu doon waajal. Li mu doon waajal mooy Moussa Ndoye bi ma gis ne mooy Moussa Ndoye bi ma xamoon, mooy bi doon bëreeg Lac Rose. Moussa Ndoye bi ma gis mooy Moussa Ndoye bi ma xamoon bi bëreeg Sa Thiès. Moussa Ndoye bi ma gis mooy Moussa Ndoye bi nga xam ne mooy moo doon bëreeg ndaanaan ak ay ñoom moo daan ak yow noonu. Est-ce que comprendre? Ma gis Moussa Ndoye bu ñuul kukku os, ma ne ah Moussa Ndoye kon delloowaat na buum sa booy booy. Lii moo mun a andi lu metti Mbaye Gouy Gui, entraînement bu os.
État Moussa Ndoye bi doy na Aïdara.
Doy na ma, doy na bu baax. Moussa Ndoye état bi doy na ma bu baax. Moussa Mbaye Gouy Gui tamit état bi doy na ma bu baax. Mais Mbaye Gouy Gui li ma koy conseillé ci combat bi, warul dóor Moussa Ndoye te dóor bi dalul benn te dalul. Mbaye Gouy Gui saa bu dóoree Moussa Ndoye te dóor bi dalul rek, loxo bi énergie bi dina perdre lu bëri ci énergie bi. Ba pare warul nangu Moussa Ndoye ñëw di bëri ak moom ndengeñ ko, Mbaye Gouy Gui féete ci kaw. Mbaye Gouy Gui bu féetee kaw rek su boobaa dina am problème ci combat bi, ndax Moussa Ndoye bokk na ci mbër yoo xam ne buy bëri ak yow bu la féetee suuf ci la ëppee opportunité daan la. Est-ce que comprendre loolu la quoi.
Xam naa dinañ defaat jotaay gën a waxtaan ci combat Moussa Ndoye ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui, ndax li nga ci wax ni am na lu des moo gën a bari. Combat royal la 24, Modou Lo Siteu, combat boobu it bëri na coow.
Combat boobu bëri na coow, combat bu bëri coow yi noonu, ba pare combat bu neex yi noonu. Combat boobu noonu Naar Fall, man maa la wax lii, chroniqueur yu bëri yi chronique ci combat bi Buñ deful ndànk dinañ daanu ci combat bi.
Wax nga wax loolu.
Waaw, man gëw ma ay ñu ne Modou Lo, Siteu amul fu mu ko mun a jaar pour daan ko.
Am na ñu ne 35 combats Modou Lo.
Bu dépassé 100 kilos rek war na mën a daan ku nekk. Tey Siteu bu mënu woon daan Modou Lo du ko jël, masque Margane wax na ko. Modou Lo xam ne Siteu am na lu mu def, moo tax na mu ne xaaral ma jël ko, parce que dafa jógee ci Ama Baldé. Ginnaaw ba mu jëlee roi des arènes depuis 2019, ñu bëri jàpp ne Ama da koy daan, mu ñëw daan ko. Ñu bëri jàpp ne Boy Niang da koy daan, mu ñëw daan ko. Mu ne xaaral ma dem, xaaral ma mayaat seen beneen booy boo xam ne seen rax-raxaati la, muy Siteu. Kon dafa nar a nekk combat boo xam ne combat bu bëri enjeu, combat bu nar a bëri coow la ñoom ñaar.
Mais ñi jël faveur bi yëpp jox ko Modou Lo, nga yaakaar ni Siteu mën na dara ci Modou
Waaw, lamb xam nga nekk favori taxul nga taxul yaay daan. Te lii ma lay wax naar, bàyyi ko. Am na mbër yoo xam ne gëmuñu ay mbër bi mën na xeex, gëmuñu ay mbër bi mën na dóor, gëmuñu ay mbër bi li leen mën. Ñoom li xam li ñu gëm mooy gëm seen bopp ak daan. Siteu dafa bokk ci mbër yi nga xam ne daan la gëm. Te gis naa ni gars yi ñu ngi koy xeeb, mun na bëre. Siteu boo xoolee ni mu bëree Papa Sow, Siteu boo xoolee ni mu bëree Naxa Naxa, Siteu boo xoolee ni mu bëree ay mbay 20 ans, Siteu xoolal ni mu daanee Rouge Bordeaux, moo la won ne war na mun a daan ku ne ci làmb. Dafa am loo xam ne tey war na mun a gàllankoor Modou. Déglu bu baax avantage Siteu bi ma lay wax. Siteu tey mi ngi door ak bëre mbër boo xam ne Modou Lo ñi mu daan bëri ñëpp dañ daan wax ni Modou Lo tey mu dee, bu ñëwee wane boppam, xarañteem feeñ. Kon foofu ci côté boobu champion la. Siteu avantage am ci combat bi mooy taille bi tey dina jouer ci combat bi. Siteu tey boo xoolee cër yi moo ëpp ko cëru Modou. Kon Siteu am na ñu koy conseillé noo xam ne tey mun na bëre ak Modou Lo, jàpp ko, boole ko benn boole ko boo xam ne Modou du am opportunité, du am benn possibilité ci combat bi. Mooy lan? Siteu tey bu doon bëre ak Modou Lo, Siteu na nangu féete suuf Modou, jéem a profité jàpp ñaari loxo ci ngemb li, bloqué ko foofu noonu. Bis bu ko bloqué foofu noonu, Siteu mun na am opportunité ci combat bi, mais na moytu benn loxo Modou Lo libre, ndax Modou Lo avantage am ci combat ci làmb, bis bu lañ jàppante rek kor la. Est-ce que comprendre? Beneen bi mooy Siteu na moytu bu baax a baax a baax a baax Modou Lo. Point fort ci làmb tout le temps rek mooy li ma wax rek, mip yi muy def. Modou day mip ci suuf dóor ci kaw, des fois day mip ci kaw dóor ci suuf. Te bàyyil xel bu baax naar, arbitre bu sifflé di nga gis Modou, man li ma gis di nga gis Modou, arbitre sifflé, Modou toog déglu Siteu, toog déglu Siteu. Te Modou man gis naa ni mun na andi benn xeex boo xam ne Siteu warul tontu à la provocation ci rythme xeexu Modou. Modou
Ñi moytuloo gauche bi Modou Lo.
Waaw. Modou Lo dafa war a moytu bu baax gauche Siteu. Moytul ma mbër boo xam ne tey maanaam benn loxo bi lu ci bëri ci lay xeexee, ndax tout le temps rek saay bu dóoree rek dóor bi day dal. Te tey maanaam gis nga Siteu am na nu muy bëreeg Modou rek, Modou bu deful ndànk rek mun na jël benn balle perdue boo xam ne mun na yàq lambam. Te ñu gars yi ñu bëri ñu ngi wax naan Siteu munul dóor mu daanu Modou Lo. Siteu à tout moment mun na dóor mu daanu Modou Lo. Beneen mooy Siteu na sóor curu caraxu Modou, warul nangu Modou ñëw diriger combat bi. Siteu li mu war a njëkk a def mooy ñëw am lecture de jeu ci combat bi, jël temps am. Modou Lo nag li mu war a def ci combat bi mooy jéem a profité def combat rapproché digganteem ak ki nga xam ne moo di Siteu. Te warul nangu tamit Siteu féete ko kaw di warul nangu Siteu féete ko suuf di bëri ak moom.
Mais combat bi mooy dégg ñu naan taxaw na ak taxawul, ndax ay dara am na ci information, ndax nee nañ Ama Baldé jël na troisième avance pour digganteem ak Lac de Guiers.
Waaw, man moom wax dëgg yàlla du ma wax loo xam ne leeru ma. Ni ko déggee ni man noonu laa ko déggee. Ama Baldé Lac de Guiers bu taxawee man dina ma jaaxal, parce que am na ay wax yu ma jotoon a dégg quoi. Moo tax foofu noonu du ma ci mën a xuus bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Mais naar, maa ngi lay bëggee, yow borom baax nga. Balaa maa tàggatoo rek, ndeysaan dafa am benn mbër boo xam ne damaa bëgg waa lamb bàyyi ko xel tamit te jàppale ko, muy Albarka Kéré. Naar, dafa am loo xam ne man dama ko metti, man ay dara man maay wax ak waa axlu lamb. Albarka Kéré dafa nekk mbër dagg licence comme gars yëpp, te lii nii naar bu ko ma nga dagg ko, damaa bëgg nga dugal ko. Gis nañ fi CNG ba ñuy wax waxu CNG, dama gis mbër yeeg promoteur yeeg ñëpp def conférence de presse pour xool ku ñuy fal. Albarka Kéré ñu jàpp ko depuis presque mi ngi def 10 mois ba léegi gisuma geste boo xam ne waa lamb def na ko. Man dëgg ma jot dama koy wax. Am na ay mbër jàpp nañ fi Ada Fass, jàpp na ko, gars yi taxaw ko. Gris 2 ñu jàpp ko fi, gars yi taxaw ko. La déggee numéro 2 ñu jàpp ko fi, gars yi taxaw ko. Te ñooñu ma lay wax noonu gënunu Albarka Kéré. Licence bi ñu dagg moom la Albarka Kéré di lancer benn message waa lamb nañ ko taxaw. Albarka Kéré day taxaw le 13 novembre, te damaa bëgg waa axlu lamb ni ñu doon taxawee mbëri ak promoteur yi nga xam ne ñoo doon am problème tribunal, nañ ñëw tribunal def en masse. Te lii man maa ngi koy wax waa lamb, le 13 novembre nañ ñëw tribunal jéem a taxaw Albarka Kéré. Bu ko defee mbër bi bu gëstoo gis waa lamb dina kontaan, wala bu amee benn économie waa lamb ñu ngi ko taxaw.
Dina gën a rafet. Nan ko jàppale. Yaayam nekku fi, Albarka Kayre, papam nekku fi, sëram daf fi dese ak frère am. Kon Albarka lu ko dal nii nattu la boo xam ne bu daloon beneen mbër rek, nan ko bàyyi xel ci loolu. Kon di la ñaanal jàmm, Naar Fall, liggéey bi rafet na, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Maa ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax, yàlla na Yàlla defal jàmm te waa axlu làmb nan la jàppale, yaa ngi ci yoon. Jaajëf Naar.
Am na solo mbokk yi, kontaan naa ci moom ay dara. Yaakaar naan sama jotaay ak moom du ma bëgg mu gaaw a jeex, ndax wax ji am solo ji nga xamante ne da koy wax. Xale la, nee naa leen, mais loxoom set na. Saa bu waxee ci làmb dañ koy déglu, saa bu waxee ci làmb buñ ko liñatoo xam ne lii mu wax lu am la. Ñu koy encouragé bu baax a baax ci liggéey bi mu ne, di ko félicité, di ko wax ni macha Allah, bëgg nañ ci moom, ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Di béggewaat ñëpp, képp kuy béggee Naar Fall rek fekk naa la fi nga toog bégg la. PDG Kalidou Koulibaly maa ngi koy béggee bu baax a baax, borom réew mi. Nee naa la mooy PDG bu mag bi, kenn du moom ci mim réew. Waaye Badou Faye it maa ngi koy béggee, di ko siyaar, di béggee ñëpp, di béggee képp koo xam yaa ngi béggee Naar Fall. Waaw, di leen wax ngeen bàyyi xel mouvement bu mag bi, naatal réew mi, ànd kook directeur Omar Sané. Nee naa leen léppam njëriñu askan wi la, njëriñu Sénégal. Mouvement bi nag yemul Géejawaay, national la, wala sax mën naa ni international. Di ci invité ñëpp, képp koo xamante ne rek sa réew ñor na la, ñu ngi lay invité nga ñëw adhéré wu ci mouvement boobu nga xamante ni mooy naatal réew mi. Di bëgg Serigne Fallou Seck, borom tapisserie Touba Xayra. Nee naa la saa bu defee rek ñu ne gongo, mais lu mu def rek fi na ni defit la, ndax gis nañ démb li mu defal suñu frère Lac de Guiers 2, ñu bég ci lool, macha Allah. Gis nañ salon bu yanj bi nga xamante ni defaral na ko ko, yóbbul ko ko sam salon boo xamante ni ku ko bëggoon di nga dépassé ay millions, mu jël ko defal ko suñu frère boobu Lac de Guiers 2. Ñu ko ci jërëjëfe bu baax, di ko jaajëfal, di ko wax ni ñun la ko defal. Képp ku defal waa làmb rek mel na ni Naar Fall nga defal. Ñuy bëgge ñëpp, di béggawaat ñëpp, di béggawaat ñëpp, di leen jox daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.